Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki Xidma TV bu Grande Mosquée Massalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu, dellu leen balu ak di leen ko baal, jiital ko ci ay nuyu ak ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla may ko yàgg ak yeggali. Waaye di nuyu ki nga xam te ni moo ko fi teewal ci Ndakaaru ak li ko wër yëpp, di jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay. Dellu di nuyu itam ki xam ne mooy kilifa barab bi, di jëwriñ di imam Serigne Bassirou Lo ak mbooloo mi topp ci moom ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Di ziar jëwriñu daara di jëwriñ Baye Thiaw ak maam Soxna Jaara, di ziar waa daara jëpp. Ginnaaw woote ku woote di nga saytu ndax wuy si nañ lam la déet. Ñoo ngi ci tey jii nag dimanche yemoo ak 10 fan ci weeru octobre, 10 waxtu jot na. Mu mel ni tey la woote bi ñu woote woon ci grande mosquée Massalikul Jinaan. Ñoo ngi fii ci barab bu tedd bi, ci pàkk bu tedd bi, di pàkkub Serigne Saliou Mbacké, di ëtt bi xam ni incha allah bisub gàmmum dinañ fi teg ab baas boo xam ne nii incha allah mooy waral nettoyage bi ñu doon woote, mbokki jullit ñi ak taalibe yi taxawoon ci fas yéene ko setal. Loolu nag bu nees tuut dañoo bëggoon a dugg ci jëwriñ ñi xam ni ñoom ñoo jiite liggéey bi, laaj leen seen taxawaay ci liggéey bi, rawatina ak woote bi, waaye rawatina ak àndandoo bi xam ni naka jekk moom la jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay di dox ci bopp ba léegi. Bennoo njaboot gi nga xamante ni bi sëriñ bi waxee ne yaa rabbi jaali muridina maa fi hisnikal asim wa samlaj maa, borom bi déggaat ñu ko ci suuratu Ali Imran itam, wax sa simo bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon wareef la ci ñun ñu jël sunu rôle, mooy lu ñuy defati wala ñu koy wax lu nekk, ginnaaw bi ndigal jóge rek ñu defandoo. Kon mel na ni loolu moo doonoon sabab bi nga xam ni moo ñu fi dajal tey. Kon sëñ Modou Moustapha, dañuy ànd dugg ci biir jëwriñ yi, bu ko defee ñu xool liggéey bi fan lañ ci toll.
Wala loolu ndax amuñu woon ay matériel, amuñu dara, waaye sëriñ bi moom dalay tàmbali loo biñ koy def mu metti loolu itam, waaye tàmbali sëriñ bi moom lu ci metti moom dañ koy barkeeloo ci liggéey sëriñ bi. Ñu di ci dox di ci nab nabi ba lii lépp mbooloo mi ñëw. Sant nañ ci Yàlla baax, ñuy ñaan mu gën a yokk, ndax ñun liggéey sëriñ bi moom duñ ko xatal kenn. Waaw, ku ñu ci fekk si tamit dañuy gën a sant rek. Loolu mooy Xidma Masaalikul Jinaan propre, nga xam ne lépp lu xamante ne ngir yeesal maanaam barab bi la, maanaam Masaalikul Jinaan lépp lu koy seetal te di ko aar te di ko saytu, ndax ku ne xam na ne taxawal maanaam bâtiment yomb na trop, waaye entretenir ko ba mu mën a mucc ay moo gën a jafe, te loolu la ñu sëriñ bi dénk. Kon ñun wax dëgg Yàlla loolu lañ fi nekkee, lépp loo xamante ne setal la ak jooyante ak defar loo xamante ne day sellal moo ñu fi taxa maanaam nekk. Moo tax saa su ne rek lu kuñ ci woo dañ la ciy wuy si, kuñ ci woowut itam di ñu ci fekk incha allahu rabbi. Loolu mooy Xidma Masaalikul Jinaan. Bu dee L2 bi nag, suñu jëwriñ ñi maanaam waa Nuuru Daara ni comme niñ ko xamee, ñoom lañ fi fekk, ñoom ñoo indi baat boobu ma L1 L2. L1 mooy maanaam ñi nga xam dañuy féete ci biir, ñu ci mel ni waa daara Xidma Masal bu Nuuru Daara ni bi mu Masaalikul Jinaan, ak ki nga xamante ne mooy waa Jaalibatul Maraxib, ñoom ñooy yeesal biir barab bi. Bu dee koo defee ñun comme dañoo féetewoo biti gi, moom la ñu war tax ñu tuddee waa L2. L1 mooy ñi nekk ci biir. L waaw, lépp pour hygiène bi la moom, lépp pour set sel set setal sell képp moo tax L1 moo ñi nekk ci biir, waa daara Nuuru Daara ñoo fa nekk, waa Masaalikul Jinaan ak waa daara Jaalibatul Maraxib. Bu dee ñun ñoo nekk ci biti, waa L2 muy waa daara Xidma Masaalikul Jinaan set sell muy propre. Ñun daanaka loolu daal lañ fi teewee. Waaw, ñu ngi tuubaat baax. Jëwriñ ji nag mooy sëñ Xaadim Bamba Sylla. Daanaka yar geeg teggin gi ak maanaam dal gi ba day tax ba doo ko ràññeele ci biir nit ñi ndax.
Waaw, kon daal liggéey baa ngi noonu. Waaw, ñun moom amul lenn loo xam ne Masalik dina ko sumb te duñ ci jëf.
Lépp lu Masalik sumb rek dinañ ci fexe tàbbi. Mooy suñu liggéey, mooy suñu lépp.
Jërëjëf sëñ Moussa, loolu day dollee firnaal ak di fësal rek liggéey bi xam ni am nañ ko ñoom, te muy lu firndewu nag ci lu wér loo xam ni seen jëf feeñ na ko ci barab bi. Bu doon jëmm ji wax la dina ko wax, waaye Yàlla mi xam ni moo tax ñu koy jëf gis na jëf. Kon sëñ Moussa, ci turu daayira Xidma Masaalikul Jinaan, ñu ngi dellu la jaajëf bu baax di rafetlu kàddu itam. Fi ñuy tëjee kàddu gi rek mooy mbooloo bi ak daayira yi nga xam ni noonu lañ benn ci ñaanu sëriñ bi mu doon ñaan ci Alwahaabu. Waxoon na ñaan na suñu borom mu nosal ko mboolem murid yi ba kenn ku ci nekk maanaam nga mel ni ceeb ci sa jëmmi morom ci bëggante. Loolu loo koy tëjee ci kàddu ci gën ci soññaan mbooloo bi?
Waaw, ñun dañoo bokk loo xam ne mënuñ ko séddoo. Waaw, te dañuy faral di wax ne lépp ñëpp xajul ci kenn. Kon sëñ bi moom maam day mel ni bu mun nañ kaa tënk ci ab mbana rek, ku ñëw da ngay barkeelu te dem. Waaw, lenn nag dañ koy wax mbooloo mooy doole, waaye mbooloo bu ànd moo ëpp doole. Waaw, te gis nañ ko fii ci Masaalikul Jinaan, amul parparloo, amul lenn. Waaw, borom gilet yeeg ñi nga xam ne yoruñ gilet, amul ràññee, amul lenn, macha Allah. Waaw, ñi yor matériel ak ñi yorul matériel ñëpp a koy bokk. Waaw, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, gisuñ lenn loo xam ne rek gàllankoor nañ ci liggéey bi. Waaw, lenn rek la ñuy gis mooy kii ñoo bokk Sëñ Tuubaa, suñ bokk taalibe. Waaw, loolu rek doy na seede, doy na tawféex maam ci ànd ak booloo bi nga xam ne daara yi ànd nañ ko ngir bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaarale ko ci liggéeyu Masaalik. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax nag, di sant mboolem jëriñ ji fi teew rek, di leen wax ne ñoo ngi yeesal suñu kóllëre. Waaw, di féddali suñu pasteef ak suñu taalibe, lépp bëgg ànd, bëgg ko ànd jaay di jaayanteeg yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan. Ñoo ngi sant bu baax.